Cheikh Thioro ñu ngi siyaar baax di siyaar baax na koy tey. Ma ne problème réseau la am de, man dégguma, xam naa ne waaye man dégguma leen moom. Waaw, ñu ngi rafetlu waxtaan bu baax a baax de. Dëgg Yàlla yéen jaajëfal. Xam ne li ngeen wax am na solo bu baax a baax. Waaw, comme ni nga ko waxee seen oustaz, xale yi nañ gëm seen bopp rek, kenn ko jëlee wax coow li mu bari bari, kenn ko jëlee sa carte rek moo ci am solo. Waaye nag ci mbedd yi coow ak dugg ci oto yi wërale yëpp amul solo. Jëlee sa carte, xam sa bopp, kenn ku la da Yàlla jox ne sa carte nga wateel ko, loolu rek moo ci am solo. Baax na, jërëjëf, baax na.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum sëñ Mbaye Diagne. Ñu siyaare baax ndongal Ndiaye Kusóobe. Ñu ngi siyaare baax, dégg naa
Marché Mousso bi jëndee sëñ Oustaz Mbaye Ndiaye moom sërëwuñu ma ak moom. Li may woote bëri na waaye du ma woote sax su maa ngi leen di déglu. Di leen ñaanal Yàlla kàttanal leen. Te na leen Alxuraan wallu. Dëgg rek moo am solo. Te ci Alxuraan rek sëñ Mbay moom ci lay dox, ci lay wax. Te loolu mooy tànk Sëñ Tuubaa, mooy bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa, mooy Sëñ Tuubaa. Li ñuy wax yëpp di jawali dinaa ay Sëñ Tuubaa li Sëñ Tuubaa fi ñu koy wax nekk ci aw làmmiñ naan Sëñ Tuubaa nangam. Sëñ Tuubaa boddiwul kenn, génnul kenn. Te Sëñ Mbay surtout da nga koy leeral. Kon ñi nga xam ne dañuy wootoo kilifa di wax di ŋàññi, kon ñoom génn ñoom bu ñuy wax ci bis murid ñoom ñoo war a xool seen bopp. Ndax Sëñ Tuubaa ci aay di aay xas nga xëy ngaa bokk moom di ŋàññi nga xas, kon yow yaa war a xool sa bopp. Kon fii ñuy xasaka ŋàññi moom li mu wax leer na. Sëñ Mbay li nga wax ndax 2018 fa mu dem ci maa yem loolu nga wax lu wér la, moom ni mu ko waxee leer na nañ, ñëpp dégg nañu. Am na ñu ne ay kilifa ñu mosuñu teg seen tànk foofu, soxalu leen, ñoru leen, ñoru leen. Li ñuy wax nag xaalis bi ñu leen jox dong moo tax ñu koy wax, bëgg toog fuñ toog ñu am ñu koy am, te war ñoo sédd ñeneen ñi. Ñi nga xam ne ay taalibe lañ te bokk ci yére, waaw, ñu nekk ci taalibe di bokk ci yére ñëpp ci. Kon bu ñu wëlbati ko ku ñu wax rek ñu gëmu Sëñ Tuubaa, bëgg Sëñ Tuubaa, kon ñoom nañ seetluwaat seen bopp. Loolu wax moom da day tuutal saa bu ñu waxee rek comme ñu wàññi lu bëri wàññi ko na ci moom, kilifa du waxee noonu. Kon ñoom ñoo war a xoolaat seen toog yi ak seen waxee. Kilifa soo xam ne saa boo waxee ñu ay kilifa ci kaw waxee say wax dañ koy daal teg fële, kon loolu yow ma ci ne kilifa nga di ko waru ko wax. Yéen nag moom ñu ngi leen sant bu baax a baax, Yàlla na Yàlla kàttanal leen, Yàlla na Alxuraan wallu, Yàlla na Yàlla taxawu barke Alxuraan. Baax na, jërëjëf sëñ Mbaye, sama xol sedd na trop. Fu ma toll maa ngi leen déglu, du ma wute mukk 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 émission yi ngay def, talaata ak àjjuma yëpp maa ngi koy teewlu. Baax na, jërëjëf.
Salaam. Ñu siyaar bu baax a baax a baax. Sëñ Babacar Gadiaga moo dellu siwaat rek. Sama xol dafa gën a set. Te xam ne ak leeral suñu mbay dafa indiwaat te li xam googu dafa ñëwaat. Ci najaat si googu mu indiwaat xisa boobu. Ñi woote ko ay kilifa ñoom ñoo yeewul nag. Ndax l'islam ci Muhammad comme ni ko sëñ Mbaye Ndiaye waxee rek dafa leer. Sëñ Tuubaa mi bi muy soowal ci fii am maa ngi fekkoon lu ñu wax. Suñu kanam la juddoo. Def li def laa bëgg indi ci diine ji bees, diine ji moo yees. Ràpp googu naa fekk indi woon nag, naa fekk googu moo fi bëgg a jógaat. Lii ngay gis ni lépp ak leeral la, mënut ñàkk. Suñu doon Sénégal mooy defaru, defaru, defaru moo jot. Ndax l'islam boobu moom day saa bu ñu demee ba yaakaar ne yoon ràpp na rek, fekk yoon dekkiwaat na. Ci jamono jooju nag lañu toll nii. Mooy xisab suñu mbay bi mu indi rek. Moo tax ma ne ko alxuraan li muy wax surtout rek mooy li am. Dangaa gën a fàttaliwaat tamit aaya bi Basiru yi waxaat foofu, wa makro bi.